Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen nuyu, fas yéene defal tënkub xibaar tey mercredi di 24 mai 2023. Ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. Mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, atte ba def nañ ko démb fële ca tribunal bu Ndakaaru. Ki nga xam ne nag moom mooy procureur muy sàkku ci Ousmane Sonko mi nga xam ne Adji Sarr moo koy jiiñ viol ak menace de mort, sàkku na kon ñu tëj ko 10 at, lu ñu naan réclusion criminelle. Ba léegi moom procureur sàkku na ci ki nga xam ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye mi moom salon Sweet Beauté, moom it ñu tëj ko daal 5 at. Moom it xam ngeen ne dañ koy topp ci boobule mbir. Ba léegi nag ki nga xam ne moom mooy avocat bu Adji Sarr di maître El Hadj Diouf, moom nag mu ngi sàkku ci Ousmane Sonko mu jox Adji Sarr lu toll ci 1 milliard 500 millions ci ndàmpaay. Li nga xam ne nag moom mooy délibéré boobule procès, le 1er juin lañ koy joxe. Démb nag ca Ziguinchor, ci jamono ji nga xam ne kon procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñu ngi ko doon atte, fa nemmeeku daal moom mooy ay manifestation, ay ndaw yoo xam ne daal kon ñoo génnoon di jàmmarloo ko ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi. Kon ci jamono joo xam ne sax kon Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye kon ñu ngi doon daal jàkkaarloog ñii di attekat yi, ànd kook seen avocat. Ñu fàttali nag ne ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko jotu la teew foofale ca tribunal. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay avocat am daal dañu xamle ne moom Ousmane Sonko jotul convocation bi nga xam ne kon moom moo waroon tax mu teew foofale ca tribunal justice, ndax nee nañ daal boobule convocation yóbbul nañ ko ko. Journaliste bii di Serigne Saliou Gueye, di directeur de publication bu journal bii di Yoor Yoor, nekkit chroniqueur fële ca Sen TV, moom nag dañ ko placé garde à vue gannaaw nag bi nga xamee ne nag sûreté urbaine kon ñoo ko wol woon ngir déglu ko ci ab daal article boo xam ne kon dañ ko bindoon ci boobule journal. Ñu ne moom nag ñu ngi koy toppee mbirum usurpation de fonction, maanaam daal di liggéey liggéey boo xam ne waroo ko liggéey, muy métier journaliste bi. Ñu ne nag la tax mooy dafa amul lii di carte nationale de presse bi. Ba léegi it ñu koy toppee outrage à magistrat, maanaam daal wax magistrat yi ay kàddu yoo xam ne tegginewul. Xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek réewum Namibie. Foofu nag dafa am ku fa faatu, te ñu ne nag la ko rey moom mooy fièvre hémorragique de Crimée Congo, te ñu koy woowee fièvre du Congo. Muy nag ab feebar boo xam ne day wàllaate, te sax li koy wàll moom mooy ay màttu li nga xam ne mooy kuttu. Bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xam ne moom mooy directeur exécutif bu ministère de la santé ba, mu ne benn cas boobu rek war na tax ñu jël seeni matuwaay defi jéego ba nag bile feebar bañ a indi foofu ay loraange. Ca réewum Cameroun, lu toll ci 30 soxna la ñu fa kidnappé, maanaam daal jël leen yóbbu te kenn xamul fu ñu leen yóbbu. Ñu ne ñu ko amal nag ay indépendantiste lañ, ñi ñoo xam ne daal kon dañuy laaj seenu ko indépendance. Foofale ca Cameroun nag, lu toll 10 at a ngi nii mu am daal ay xeexoo diggante ñooñu ñi woowee kon ay séparatiste nekk fa ñuy wax Cameroun anglophone ak ñi nga xam ne ñoom ñooy l'armée bi. Ñu ne nag ñu ngi leen jëlee ca dëkk bu ñuy wax Kedjom Keku, nekk ci région bu nord ouest bu dëkk boobule kon di Cameroun. Du guléet nag ñi nga xam ne ñooy yooyu les séparatistes di def li ni mel. Xibaaru bitim réew, benn ponk lay doon, muy islamologue bi di Tariq Ramadan. Moom nag yoon daka setal ci mbirum viol bi nga xam ne dañ ko ko doon jiiñ fële ca Suisse. Ab tribunal bu nekk foofu la ca Suisse nag nga xam ne moom moo ko jugé, nee na daal gisul benn preuve buy wane ne kon loolu ñu koy jiiñ moom moo ko def. Bu weesoo loolu ñu ko setal nag, war nañ ko jox ndàmpaay lu toll ci 151 000 francs suisse, ñu xayma ko ci 154 400 euros. Ka nga xam ne nag moom moo koy jiiñ mbir ma, gannaaw bi ñu jëlee bi la dogal nag kon def na appel ngir ñu xoolaat ate boobu nga xam ne amal nañ ko.
Xibaaru sport lañ koy jeexalee. Gayndey Sénégal yi amagul 20 at jamono ji nag ñuy bokk ci Coupe du monde bu U20. Ba suba tey bii nag ñu war a football ak waa Israël bu 18h jotee, muy match boo xam ne nag dañ ko war a gagné bu fekkee daal bëgg nañ continuer bi la compétition. Xam ngeen ne nag seen match bu njëkk kon dañ ko ñàkkoon, ñu dooroon leen ca 1-0. Tax na nag kon ba tey jii daal il faut que ñu am ndam kon ngir daal mën a yaakaar football beneen match ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Colombie samedi bi ñu dëgmal.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.